Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñoo dikkaat ngir fas yéene leen a andil naafile yi nga xam ne seen site YouTube Diawartoulah TV moom la leen baaxoo andil ci weeru koor wi.
Kon ñu dikk ci naafile guddik 23eel. Naafile gi ñeenti ràkka la. Ràkka bu ci nekk daga ciy tari fatiha benn yoon, Isa jaa juróomi yoon ak ixlaas juróomi yoon, ñu koy wax xul huwallahu ahad. Kon ñu baamuwaat ko, seen naafile guddik 23 ñeenti ràkka la. Ràkka bu ci nekk daga ciy tari fatiha benn yoon, Isa jaa juróomi yoon, ixlaas juróomi yoon.
Ixlaas. Kon loolu moo doon naafile bis bi. Léegi nag ñu wax li nga xam ne képp koo xam ne def na naafile gi nii moom la ci amee. Ku def naafile gi nii, Sëñ Suhaybu Mbàkke nee na dees na ko jéggal bàkkaaram yépp. Bokk na ci njariñ yi ba tey, dees na digal ñaari malaaka yi ñuy far ay ñawteefam te di ko bindal ay yiiw ba at ma ca tege, waaw, ba bis ba ca at ma ca tege. Kon loolu tamit bokk na ci njariñi naafile gi. Te su faatoo ci diggante bi, dees na ko bindal tuyaa bàyyi ku dee ci xare. Kon day mel ni ku shahid. Te dina dekkiwaale ak leer, te suy jéggi siraat day mel ni melax. Kon loolu moo doon njariñ yi nga xam ne képp koo xam ne def na naafile gi loolu la ci amee. Léegi nag ñu jàll ci bayit bi nga xam ne moom lañ leen baaxu andil, te bayit bi ñu ngi ko jëlee ci faazal lazina xafazu ala siyam, xasida goo xam ne Seexuna Ahmadu Bamba moom moo ko bind jagleel ko weeru koor. Kon Sëñ Tuuba wax ci bayit boobu daan ne: yéen woorkat yi de, na ngeen xam ne sopp ngeen seen boroom, bëgg ngeen seen boroom, moom ngeen xam ne lu tedd moo ko gën a tedd ci weer wu tedd wii nii di sahru Ramadan, di weer woo xam ne dafa fees dell ak i ngëneel, te ay ngëneelam kenn mënu koo takk. Kon loolu moo doon bayit bi nga xam ne Sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu moom la andi, te ñu ngi ko jukkee ci faazal lazina xaafazu ala siyam. Kon ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm, te di ñaan lépp loo xam ne rek suñu boroom diggal ne ko ci ku ko jaamu, mu defal na ko ci weer wii nii nga xam ne moom wax ne na moo koy fayal boppam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.